Lii ñu nar a ànd ak yéen incha allah muy jataayu weeru koor si biir weer wi. Mu nekk jataay boo xamante ne yéen a ngi siy ànd ak seen télé Fafa TV. Jataay bi nag li muy jàngale ak li muy leeral mooy fànn bii di ilmul xadiis. Ilmul xadiis nag buñ ko waxee mooy lépp lu bàyyee ko ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak ay njàngaleem. Niñ koy jàngalee nag dañ koy jàngale ci xamle ku ñuy xamle fa mu jaar, fa mu cosaanoo, lan mooy ay bànqaasam, lan mooy ay fànnam, ñan ñooy ay gaayam, ki bëgg a jàng fànn bi fan la war a teg tànkam. Loola nag ci xamle gu yaatu goo xamante ne dinañ leeral bind guñ ko bind ak fa mu tàmbalee ak téere yañ sa bind ak fañ koy fekk. Danañ laal tamit li ñu tuddee xam-xamu càllale. Danañ laal fànn yi nga xamante ne moom moo composé xam-xam bii di xam-xamu xadiis. Waaye it dinañ laal tuuti ci dundu ñu nettali xam-xamu xadiis ak seen jaar-jaar. Danañ mujjee nag incha allah di proposer ab manhaj, muy jaaruwaay woo xamante ne ki bëgg a sàkku fànn bi mën na faa jaar incha allah ngir Yàlla defal ko ci tawfiq. Kon muy nekk majalis yoo xam yu am solo la, ñu leen di jox dikk incha allah ci biir weeru koor bi, ngeen si ànd ak seen Fafa TV.
Fafa TV.